Ci jëmmi jamono amoon na genn góor gu dëkkoon ci benn dëkku village. Moom góor googee nag, Yàlla suñ boroom daat koy dénk benn doom bu jigéen ci ginnaaw bi waajuram wu jigéen daal di génnee àdduna. Moom gone gu jigéen googu nag mu daal di nekk ak papaam, waaye daat koy bëgg lool, waaye tamit am cofeel lool ci moom. Waa dëkk bi yépp tamitam daal di commencé ñee xale bu jigéen bi lool ci ak yaruteem ak maanduteem ak bëgg gi nga xamante ne bëgg na ko baayam boobee. Moom baayam boobee nekk sa biir dëkk ba di fa dund ba xale bu jigéen ba daal di màgg. Waaye bu mu màggee daal di commencé nag ku toll ci am li nga xam ni mooy boroom kër. Ca jamono jooju ca la nag ki nga xam ni moom moo di baayam boobee daal di commencé di gis ay góor yu ñëw ca biir kër ga di ñaan ci xale bu jigéen ba. Saa yu ñu dikkee taxaw di ko ñaan, waaye lam leen di xamal mooy: sama doom bu jigéen bii kat moom laa nekkal, te su ma sañoon ngeen bàyyi ko man ba ci kanam, ndaxte nag moo may dimbali ci boor bépp. Bis bu set góor gi di jot ay góor yoo xam ne dañuy ñëw foofu noonu ngir daal di bëgg doomam joojee ba koo def li nga xam ne moom mooy wéeruwaay ak mu nekk koo xamante ni moo koy jural ay doomam. Ca noona nag ca nag ki nga xam ni moom mooy góor gi ci benn bés mu daal di wootee ca digg penc ma. Waaye ba mu wootee ci digg penc ma, nit yëpp daal di dikk, daal di toog foofu noonu. Góor ñëpp dikk, góori village bi ñëpp daal di dikk ca biir penc ma. Ba ñu ñëwee mu daal leen di xamal ni leen: sama doom jii de gis naa ni bëgg ngeen ko lool, ndax yarutu gi nga xamante ni yar naa ko ko ak cofeel gi nga xamante ni si tey jii nii am naa ko ci moom. Ma doon bañ nag di ko maye ci dimbali gi mooy dimbali, waaye nag boobu ba léegi de xam naa ni sama doom bii kenn xamuk ci yéen doom ji ban tur la tudd. Bu ngeen bëggee xam nag ci li nga xamante ni si moom mooy ci may gi dama koy maye wala mayewuma ko, dama bëgg kenn ku ci nekk ci yéen dikk taxaw fii wax ma sama turu doom bi. Bis boo ma ko waxee bu ci nekk rek dinaa la may sama doom bi. Ca noona ca la nag ki nga xam ni moom mooy benn waay dal di jóge dal di ñëw. Ba mu ñëwee mu wax ay tur yu bari, waaye taxul mu xam ko. Mu daal di wax a wax a wax, waaye taxul mu xam ko. Ca noona ca la nag benn géwël bu daal di jógee ca biir dëkk ba daal di ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ko: man de jaral na ma tur wii de, dinaa fexe ba xam ko, ndaxte nekk na loo xam ne de lu ma yitteel la. Ndax sa doom ji de gis naa ci moom ak yarute, te gis naa ci moom tamit koo xamante ni si fan nga ko soxna bu ci nekk doo ko réccu, te kenn ku ci nekk bu sañoon mooy nekk sa yaayu doom. Te man nag jaral na ma, dinaa wëri ji ana fan laay xamee sa turu doom woowee. Ca noona géwël bi daal di gont, daal di jël aw tànkam, daal di dox ngir daal di dem xame ji turu doomam bu jigéen boobee. Waaye ba mu demee mu ngi daal di commencé dugg ci àll bu lëndëm, mu yóbbaale ab benn xeejam. Waaye ba mu dem ma nga daal di dajeek gaynde, daal di xeex ak moom ba jamate ko, rey ko. Ca noona mu jógaat di dem daje ak jaan joo xam ni jaani ñàngoor joo xam ni kenn mënu laa wax guddaay ba na mu toll. Mu daal di wuti ko, waaye moom góor gi xeex ak moom ba daal di koy gañe. Mu continuer aw yoonam di dox di dem di wéy. Waaye ca noona moom itam mu daal di xaw a jaaxle lool. Waaye mu ni: man de xale bu jigéen bii lu ma ko mën a jëndee sama yoon wii ba xam turam wii de jaral na ma ko. Ci lay doxee ba daal di yem ci benn meer, maanaam yem ci benn meer boo xam ne meer bu màggat la, waaye mu ngi daal di dëkk ci digg àll bi. Ba mu dëkkee ci digg àll bi sa la daal dikkee daal ko fay fekk, ni ko: ah, man de yaay booy, dama bëggoon fu ma fanaan ba suba. Meer bi ni ko: ah, man de wax dëgg Yàlla bëgguma nekk ak benn góor, te su ma sañoon nga bàyyi ma fii rek ma nekk fi, ndax xam naa ni loolu de mooy nekk lu ma gënal, bëgguma bokk ak genn góor sama kër gi. Waaw, demal rek, loolu duma la ko nangul. Salaka nag moom géwél ba daal di nekkee foofu di ko ñaan, waaye taxaw tamitam tàllal ko loxoom, daal koy xamal ni ko: man de su ma sañoon nga dimbali ma rek te Yàlla tax. Ca la ko meer ba daat koy nangulee li nu mel. Mu fanaan fa, xëy yendu, mu commencé di waxtaan ak meer bi. Waaye ba mu toogee di waxtaan ak meer bi ba si yàgg, ca ngoon sa jot mu war a gontu, war a dëppaat. Ca la daal di xamalee meer bi ni ko: yow ana lu doonoon say tànk ba nga daal di ñëw ba ci digg àll bii nga xam ne man de yaakaaroon naa ni góor du dox ba fekk ma fi? Mu daal di koy xamal ni ko: ah, man de lenn day laay wër, ndaxte dafa am benn góor goo xam ni mu nga ca biir dëkk ba.
Waaye tamit day Yàlla da ko dénk benn xale bu jigéen bu rafet lool, te tamit xale bu jigéen boobu Yàlla dafa def ni maanaam man de am ko soxna jaral na ma lu ne, te moom dafa wax ni ku xam turam boobee rek dana la ko may. Ca noona ca la nag ki nga xam ni moom moo di meer bi daat koy xamalee ni ko kooku ngay wax de xam naa ko bu baax, te turu xale bu jigéenam boobu ah xam naa ko de, te xam naa ni dey dama la koy wax ndaxte gis naa ni de yow ku bari jàmm nga te nit ku baax nga aussi yow tamit. Am benn jaaro bu siiw lool ci réseaux sociaux yi lee, waaye wër lool ak ci àdduna bi ba kenn ku ci nekk di ràññeeku boobule jaaro. Boobule jaaro ka ko fi indi muy woo ci Serigne Moustapha, waaye mu nga waa di féetee ca Touba. Boobule jaaro di maye lépp lu wàllu jëm ci wàllum am-am ak di xëcc ak di ñoddi ak di wuti am, maanaam doo tàllal sa loxo mukk nit wala ngay wut palaas ñu lay gàntal. Su fekkee da nga bëgg alalu àdduna mu jaral la lool, dama la xamal ni la bis boo takkee jaaro boobule day di nga xam ni takk nga ko. Jaaro boobee day lañ ci tëggaale moom moo bari lool. Lu jëm ci wàllum cat du la sonal, waaye tamitam lu jëm ci wàllum bayre danga ko am lool, te tamit nit ñi danañ la wut si ba nga xam ni wut si ni la. Moom sëñ Moustapha mu nga féetee ca Touba, bés boo ko woowee jaaro dana la ci jox.
Ca la ko meer ba daal koy Xamalee ni ko kooku dey doomam ja ma nga daal di tudd Guddoo Nafaama Ba. Guddoo Nafaama Ba moom la tudd. Soo demee boo ko waxee di nga am soxna, ndax xam naa ni yow de gis naa ci yow nit boo xam ni ku yërëm jigéen nga, te xam naa ni yow mii de yaa kooko de bés boo leen sëyee bu ci nekk suñ boroom dina leen may ay doom yu barkeel. Moom itam mu daal di jëlaat aw yoonam, waaye dëppaat di ñibbisi. Ba mu ñëwee ba ca dëkk ba, ba muy dem mu demoon ci benn xaritam daat koy xamal ni ko man de dinaa wëri ji ki nga xam ni moom mooy tur ndaw si. Mu demaat ba mu dikkee deful direct ca góor ga, waaye mu daal di dikkaat ba ca xaritam boobee daal di koy xamal ni ko man de am naa cofeel lool, tamit kontaan naa, te tamit réccuwuma nu ma wëri jéewul turu ki nga xam ni mooy doomu góor gi ci biir dëkk bi. Waaye nag de yow moom sama xarit nga, dinaa la wax li nga xam ni moom mooy tur wi. Mu daal koy xamal ni ko mu daal koy xamal ni ko tur woowu kat mu ngi daal di tudd Guddoo Nafaama Ba, moom la daal di tudd. Waaye tamitam day xam naa ni bëgguma nga wax ko kenn, ndax ginnaaw maa ko wuti woon de na yem ci suñu diggante, ma dem ci buur bi. Ca la daal di demee ca góor googee daal ko koy xamal. Góor gi daal ni ko ginnaaw nee nga danga ñoo soxla te xam nga tur wi, suba dinaa woote mennum ndaje ci digg pénc mi. Ba mu wootee mennum ndaje waat ci digg pénc mi, ca la nag ki nga xam ni moom moo di góor gi daal di dikk, moom ki nga xam ne mooy géwël bi, indaale am ndëndëm daal di kontaan lool, waaye tamit mu ngi taxaw daal di am mbégte, daal di ñëw woo góor gi ba ca wet ga. Ba mu ñëwee mu daal koy xamal ni ko yow de sa turu doom ji xam naa ko de, waaw xam naa ko, te bu fekkee ni moom mooy tax nga nekk sama goro, na la leer ni bis ni ki tey danga ko nekk. Sa turu doom ji nag mu ngi daal di tudd Gundoo Nafaama Ba, moom la tudd. Ca la ko ki nga xam ni mooy maanaam paa góor gi daat koy xamalee ni ko yow de am na ku la fi jiitu ba wax li nga wax, danga maanaam danga ñàkk ca ba muy teel, da nga doon bëgg a suufu sa xarit bi de, waaye sa xarit bi suufu na la. Mu ne ko déedéet, du sama xarit bi, man maa ko suufu de, waaye kon de moom mii de moo ma suufu, ndax ba ma jógee ca àll ba di dox moom laa ko waxoon. Góor gi daan ni ko ñun dey dafa am ci maanaam loo xam ne moom la ñuy dund depuis maam ya, te loolu mooy dox ba léegi nii, te loolu mënatuma cee dindi dara. Sama ki nga xam ne mooy sama doom ji, maanaam daal sa xarit bii laa koy may, te nag moom laa koy may, te nag wax dëgg Yàlla moom moo ma wax tur wi. Su fekkee ni mbokk yi bëgg ngeen ma indil leen épisode 2 bi, dama bëgg ngeen continuer di wéy di abonné, di activer cloche de notification yi. Vidéo tey bi nag li tax ñu def ko di xam ni namm ngeen suñu ay histoire moo tax ñu doxalee ko nii, waaye tamit deuxième épisode bi dina nekk lu neex lool. Jaa ngeen jëf.